Pape Malick Ndour moom la ñu dénk ndaw Sénégal yi, de la jeunesse. Pape nag, boo xoolee Papa Sow am na attaque bu mu ko defoon ci 2STV ci làmb ji passé. Gannaaw ba itamit jëkkëru Ndeye Gueye di Papa Boy Djiné moom it ñëw na ci li nga xam ne mooy attaque bi. Waaye nag bu ñu dégloo Papa ba ñëw, ci la ñuy am ab jàngat ak dégg ci ay mbir yi ci biir, xool ndax ñi ñu jëloon ci lan lañ leen jëlee, ndax Pape dem na ba ni daal bi dëkk bi tàkk jëloon nañ ñu pour nangam nañ ñu delloo suñuy carte d'identité. Pape Boy Djiné ñu dellu si waat.
Am Pape Malick Ndour yee moom bu mu ñu fondoo.
Lu waral loolu?
Yee na jox jeunesse bi cër, respecté leen. Yee xam nga mënul jël jeunesse bi yëpp. Yee bi dëkk bi di tax yee ñun ñu jël ay engagement yee pour soutenir suñuy rakk ak suñuy jarbaat, ndax dëkk bi ku gis dëkk bi xam ne metti na. Yee kon tey su fekkee rek ñoo gëmloo da ngay wutal jeunesse bi liggéey, xam nga ñu jël suñuy carte d'identité, booy yëpp jël seen i carte d'identité jox leen. Yee bu depuis boobu ba léegi booy benn yoon lañ ko ñaar si une semaine lañ xëy ñaari semaine ñu fay leen weer boobu noonu salaire. Mais depuis loolu boobu ba léegi man li may wax rek, Macky Sall bonul de, mais dafa am si ñenn ñoo xam ne ñoo ànd ak Macky Sall, ñoom ñoo bon, baaxuñu parce que liggéeyuñ. Yaa ngi gis Pape Malick Ndour ku respecté wul Sénégalais, respecté wul doomu aadama, respecté wul jeunesse bi.
Te soo doon yóbbante ci Macky Sall, loo koy wax?
Non, Macky Sall la ñuy interpellé direct.
Loo koy wax?
Ministre de la jeunesse muy carrément Pape Malick Ndour liggéeyul te mu ngi lay jaxase ak jeunesse bi.
Ñaata jour lañ fa xëy xale yi?
Non, benn weer lañ leen fay.
Ba pare ñu wax leen lan?
Ba pare boobu ba léegi ñu téye seen i carte d'identité. Waaw, léegi bu ñu bëggee wax jeunesse bi nañ toog si réew mi pour ñu liggéey, ku mel ne Pape Malick Ndour def loolu, est-ce que jeunesse bi dinañ fi toog? Kon Pape Malick Ndour nañ génn wax ak jeunesse bi bu mu fontoon nit ñi. Yee ñun nekku ñu ay responsable yoo xam ne ñoo jël ay xale jël seen i carte d'identité jox ko ba pare moom mu toog di ñu xool. Yee bu mu may nit ñi lu ñu wax quoi. Yee man nag sama wax neexul. Keroog dégg naa Papa Sow, Papa Sow dama ko woo sax jotuma ko parce que lépp moom moo ko waral te moom suñu grand la quoi. Te keroog dégg naa ko moo si plateau bi te li mu wax dëgg la quoi. Pape Malick Ndour bu mu fontoon nit ñi na jox nit ñi cër. Macky Sall da ngaa jox pour mu liggéey, mais jox ko pour muy wër si tëli yi di ak ci mbedd yi di macc ay tuñ. Man maa ngi sant Yàlla, man ka waxuma sama bopp parce que maa ngi sant Yàlla, mais am na ñoo xam ne mënuluñ seen bopp dara. Si liggéey boobu nag bi ñu leen ko waxee, am na si ñoo xam seen yaay dañ leen a ñaanal ba xamul fu mu toll, ndax ay semeur la ñuy xëy di taxawaal. Mais Pape Malick Ndour mi nga xam ne tey jii nii Macky Sall jëlul ay engagement ne day jox jeunesse bi, daf kaa jox mu liggéey, moom moo ñu proposé ñu jël suñuy booy indil leen. Kon bu mu fontoon nit ñi na wax booy lu leer. Xaw ma kan la àndal si élection yi nag, mais ku mu àndal mu ngi lay yàqal. Pape Malick Ndour képp mu àndal laa la wax mu ngi lay yàqal, parce que li mu wax jeunesse bi dara du si dëgg.
Dégg na la.
Moom xam na ma bu baax, xam na ne kii wax nii moom kii wax xam na ne moom yàgg na taxaw na si kanamam wax. Man du ma jàdd jàddal ay wax.
Kon la mu waxoon yëpp gisoo ci dara.
Gisuñu si dara. Macky Sall su fekkee mu may dégg ak ay njoñam, Pape Malick Ndour da koy yàqal.
Voilà, mi ngi noonu, kooku mooy jëkkëru Ndeye Gueye, nuyu wàlle Ndeye Gueye bu baax a baax. Omar, wax ji nag dama ci dégg yu bari, ay question la yoo xam ne après xam nga dëkk bi su ma juumul am nañ fi 2 semaines yoo xam ni am na ci jamono yoo xam ne saa mi sax xëy na liggéey siwul ak ñu baree bari ci dëkk, ku ne toog sa kër parce que 2 semaines yooyu dëkk bi da doon tàkk. Ci dëkk 2 semaines yooyu ñu tëjoon dëkk bi ràpp, ñu bari bañ a liggéey, ñoom ci lañ amoon liggéey. Xaw ma nag lu ñu doon liggéey, waaye ci 2 semaines yooyu ñoom ñi amoon nañ liggéey. Waaye ci liggéey boobu itamit kenn xamul liggéey bi liggéey bi lan la ak ci luñ fu ñu doon xëy ak place bu ñu doon xëy ak lan mooy liggéey bi. Waaye daal benn weer lañ leen fay, fayaatuñ leen. Te dëkk bi defe naa benn weer la fi amoon bu jaxoon lool, ñu am ñu naan ay nit la ñuy wàcc dëkk bi di contrecarrer Sénégalais yi ba police mi ngi def ay identification, ñen ñoo raxoon police. Man nag ay question yu may laaj rek la, waaye daal ci 2 semaines yii mu wax kenn liggéeyul woon ci Sénégal. Ñoom ñi ñu wutaloon liggéey ci 2 semaines yooyu nag luñ doon liggéeyee? Ak it est-ce que Pape Malick Ndour jaadu na bu fekkee dañ ko joxoon carte d'identité bu ñu ko soxlaa war nañoo ñëw ci média bi, lu dul ni dañoo waroon dem ci moom ni ko Pape jox ñu suñu carte d'identité comme amuñu liggéey? Waaw.
Dama dégg benn Camerounais muy wax benn proverbe bu neex, mu ne ku dangoo doon mbaam bul bañ ko la war.
Ku nangoo doon mbaam
bul bañ ko la war. Waaw, te ñoom dafa am lu nekkoon ñu ne weer wi dee na jox na leen, mais mii Papa Sow di Papa Boy Djiné ba tey jii ñoom du la wax lan la liggéey boobu.
Ah, duñ ko wax.
Da la koy junj rek.
Waaye liggéey bi kay bëgg naa ko xam.
Ñoom nag bu dee toll na leen foofu nañ yóbbu Pape Malick Ndour yoon. Pape Malick te bu dee lu ko booy di jiiñ du dëgg, na leen yóbbu yoon, waaye gëw ma mu dem yoon. Bu demee yoon day leer te bëgg ñu mu leer.
Ak xanaa du liggéey.
Xam na Papa Sow ci waxam ju njëkk da ngay dégg mu ne da lamb jur waroon na tëgg waa Jàmbar Production, waa dañu waroon subventionné, jàppale ñu kërëb kërëb. Bi mu waxee loolu am ñu ne waxul wax ji. Dem ba ne Pape Malick Ndour mel na ku menace Pape Malick Ndour.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni ñii Pape Malick Ndour da leen gën a yeewu? Da leen gën a yeewu, ñoom dañuy nalaw. Tey jii ministre de la jeunesse bu nee la yor na koppar goo xam ne da koy jox benn promoteur, day nax, da leen di nax.
Ok, ci naka? Ah, yoru ko.
Tey jii même bu doon subventionné la lutte lay subventionné, parce que promoteur yi li nekk ci wàllu làmb di organiser làmb, ñoom li ñuy def privé la, activité la boo xam ne privé la. Ministre na lee benn promoteur wala benn structure dinaa la jàppale.
Naa laay nga baal ma, laay ma dégg mu ñëwaat ah.
Structure bi gëm ko, mooy structure moo nangu ko nax. Tey nag li Papa Sow wax, ñu bari dañ doon seen xel da doon lënt, moo tax sax boo xoolee mënuñu ci woon dugg bu baax. Mais Papa Boy Djiné dafa ñëw gën ko leeral, même des na leer, mais dafa ñëw gën ko leeral nii bu dëkk bi di yëngatu daa am liggéey bu ñu santoon ñu ko doon def. Liggéey boobu nag lan xamul liggéey lu mu doon, mais ñoom ku mu ne ci ñoom kenn du leeral liggéey bi.
Kenn du ko leeral.
Waaw, xam nga wiiri wiiri nag jaari ndaar yi, damay yaakaar ñi ngi waaj a egg ndaar yi. Te léegi nag bu ñu demee nag ba tey ji ñu toll ci boo xoolee nguur gi li mu leen jaral pour ñu ngoy ci nguur gi, parce que pour man yii yëpp bu leerul tey mën na leeri ëllëg. Lan moo nekk ci ginnaaw xaalis boobu, lan leen seqoon ak Pape Malick ba mu jox leen weer desel leen, loolu problème la. Mais gëm naa ni lam leen desel ñoom duñ ci jot. Waaw, parce que la tax ñu jot ci, mais la tax ñuy jot ci duñ ko def ñoom.
Benn weer rek lañ leen fay de. Ok.
Ah, la tax ñuy jot ci duñ ko def.
Duñ ko def. Waaw, parce que nee na am na ñoo xam ne liggéey bi seen yaay yi bañoon nañ. Xam nga wax na ko ci fin bi.
Waaw, parce que li na parce que mi ngi jéem a menacer Pape Malick ak ñoom seen, mais menace du egg fenn. Waaw, parce que la tax liggéey bi dëgg dëgg dëgg, est-ce que dinañ ko wax?
Ah, liggéey bu ñu joxe carte d'identité, Omar, war naa leer. Boo xam ne yow joxe nga carte d'identité.
Léegi lu tax waxuñu ko? Papa Sow waxu ko, Papa Boy Djiné wax ko, te mbër yi nekkoon ci liggéey boobu ñaata lañ woon, te ñaar rek génn ci wax.
Papa ji ne wax.
Lan la ñuy nëbb?
D'accord. C'est bien.
Waaw, lan la ñuy nëbb? Léegi nag Pape Malick ministère de la jeunesse lañ seexaloon wala Pape Malick politicien?
Ah, d'accord.
Parce que ay kàddu yu Pape Malick tey démb am na lu fi mës a wax bi mbir yi di tàng jër jër, bokkoon na ñi gën a tàng ci ñi bokk ci nguur gi, ci ni boo leen defee ñu def.
Ok. D'accord.
Waaw, lan la yaakaaroon ak lan moo xewoon réellement?
Ok. Ayca.
Loolu tax ma gëm ni procureur am na liggéey.
Macha Allah. Suka, man jàpp naa ne athlètes yi wala ñi nga xam ne ñooy sportif yi, bu ñu amee problème, ministre des sports lañ ko war a amal. Mais buñ ko amee Pape Malick Ndour rek, kon am na lu xew. Waaye liggéey bi ba léegi daal moom la kenn xamul liggéey bi lu mu. Mais ñu ngi koy attaqué fépp ci réseaux sociaux yi.
Waaw, lii baax na ci moom.
Kan?
Pape Malick.
Ëpp naa def.
Waaw, baax na ci moom. Dafa baax ci moom. Xam nga ndax lan mu baax ci moom? Parce que nit ki bu fekkee dangaa nekk ci gouvernement, lu la neex def, lu ngay buuma ko bummi. Am na ñoo xam ne dañoo nekk à côté, loo def ñu loo def rek ñu defeti ko. Moom dafa nekk ci gouvernement. Déggoo li kii wax, Papa Boy Djiné nee na Macky bu fekkee Pape Malick Ndour Macky Sall lay liggéeyal, kon mi ngi ko yàqal.
Waaw, nee na ku ànd ak moom it dana ko yàqal.
Dina ko yàqal. Xaw ma ko muy jàppale, xam na ne Macky Sall lay jàppale parce que mi ngi ci biir gouvernement bi. Kon donc moom lii mu def nii amul sens. Lii mu def nii nax leen ni leen indi leen seen carte d'identité, mais nag ku nax nag tey wax dëgg Yàlla ci lii gouvernement bu la nax moom ba mu ne
Mais est-ce que li du ay accusation rek, Souka?
déedéet, parce que déedéet, ñaari nit yi wax moom mu ne ba tey mu ne pat.
Parce que ñoom ba léegi mënuñoo prouver liggéey bi ba léegi.
Non non, déedéet, mais ñaari nit. Papa Sow moo njëkk a wax.
Xam nga tey,
Waaw, Papa moo njëkk a wax. Après Papa Boy Djiné ni nga ko gisee nii mu wax ku dëggu la.
mais liggéey bi lañ mënta prouver, est-ce que du ay accusation? Parce que ñoom ba léegi mënuñoo tudd liggéey bi lii la.
Xëy na ñoom xam nañ ko, ñoom ñu joxe seen carte d'identité.
Bu dee dañ doon yanu ay saako, dañoo war ne saako ñu doon yanu kat pare na waaye fayuñu.
Est-ce que loolu la? Ñoom xam nañ la ko, xam nañ ñoom liñ doon liggéey. Gis nga son yi, boo bëggee rek lu la ci leer nañ, da ngay woo moom Papa Boy Djiné, ko woo moom dina wax. Papa Boy Djiné dama ni boo ko woowee ci plateau ni ko ñëwal wax, ñëwal nga leeral lan ngeen doon liggéey, dina ko wax.
Pape kay wax na ni Pape wax na.
Sànq bu ko lii nga ni menace bi amul solo, Omar, am na solo. Xam nga ndax am na solo? Parce que dañoo nekk ci période liggéey.
Est-ce que mën nga wax ba dugal seen bopp?
Déedéet, duñ dugal seen bopp parce que ko ci woo dina ko wuy, dina wuy. Man de kii mi Boy Djiné bi boo ko woowee laaj ko ni ko lan la woon, dina ko wax. Tant bu lii nag bu ko waxee, bu ko bëggee wax nii, Pape Malick dina génn wala mu woo leen ci pat jox leen seen xaalis. Ñu da ngay menacer, menace bi day leer.
Est-ce que amoon ci ni moo leen ko sant? Man problème boobu damay ragal ñoom ñu dugg ba ci biir des ci ñoom mbëri, parce que ay waxi kase taxul biir fees aussi.
Déedéet, mënul ne. Parce que wax na loolu la, dana Pape Malick Ndour xam na ko, jàkkaarloo ak man loolu la wax. Dana jàkkaarloo te xam na kii wax ak moom.
D'accord.
Moom wax li mu wax kay leer na moom Papa Boy Djiné. Kon Pape Malick Ndour xam na ko bu baax.
D'accord.
Kon bi ñuy signé ñoom seen contrat wala ñuy def dara loo xam ne feeñ na moom la. Moom Pape Malick Ndour la kon.
D'accord.
Kon daal li ñu def nii dañ continuer, képp ku ci bokk génn la wax.
D'accord.
Génnal wax.
Waaw.
Pam naa ne ah bon.
Defuma dara, lii baax na ci moom.
Déet, waxuma da nga ko def déw muy def ko dara. Ay ca mi ngi noonu.
Waaw, super.
Xam naa bu ñu fi jógee dinaa woo Jimboor yi ca Dakar Feeling, mu jox ma numéro Ndeye Guèye, ma woo jëkkër ji.
Booy jinne
Yor naa numéro Ndeye Gueye, mën naa la ko jox.
Parce que ah, yor nga ko, c'est bien, parce que Souka wax na lu am solo, maanaam faaw Papa Boy Djiné wax ñu liggéey bi lan la woon.
ni mu waxee waaw kay, da nga koy woo.
Ay ca noo gisee ministre bi ñu dëkkee yàq deram depuis 3 semaines yi moo saf sàpp ci réseaux sociaux yi?
Waaw.
Waaw, gis nga, bu ko sequl woon ak ñoom, peut-être ñii duñu am audace su génn ci télé di ko wax wala ñuy dem ca làmb ja di ko wax. Li naan xaw ma lan bu yebee lan ci doxin wala.
Bukki seebe gaynde.
Waaw. Waaw, loolu la, parce que nga bëgg ko nga bañ ko, Pape Malick ministre la te ministre de la jeunesse la. Donc am na loo xamante ni boo ko séqee ak ay xale, boo ko séqee ak ay nit sax laa wax. Parce que ci biir waxu Boy Djiné, man dama dégg mu ne ñu fay ñëw benn weer téye carte d'identité booy yi.
Waaw.
Man nag li ñu doon liggéey mën nañ ko topp ko ba mu sës, ñu xam lan la leen doon liggéeyal.
Waaw, lañ nee daal 2 semaines daal lañ liggéey.
Mais man li ma ci gën a intéressé mooy ay pièces d'identité jàmbur na ko joxe, parce que nit mënul valable sans pièce d'identité. Donc nañ ko topp mu jox leen seeni pièces.
D'accord, macha Allah. Kon mi ngi noonu Alaaji papa de kii Papa Sow ba muy wax ay photocopie la wax, Jinne bi muy wax ay carte d'identité la wax, mais ñoo bokk leen doon employé bu ñu sukkandikoo ci ñoom. Ndax yàq der nga ko teg wala lan nga jàppee ni moo tax lii am?
Non, ay photocopie la rek, du ay carte d'identité. Ñoom ñëpp ay photocopie la ñoo.
Copie la.
Copie la, xam naa dañ ko wax ne moom moo ma jaaxal sax.
Copie luñ ci laaj?
Xam nga, gis nga, xam nga boo seetee Pape Malick, Papa Sow, Papa Boy Djiné, lépp papa la. Ñoom ay papa rek ñoo daje Pape Malick, Papa Sow, Papa Boy Djiné.
Pape Malick, Papa Sow, Papa Boy Djiné.
Léegi nag
Ñetti paa bi.
léegi léegi rek mooy ñetti papa yi tey, ñetti papa yi.
Les trio papa.
Léegi li ci doy waar
Waaw.
Daa nag daa mën a bind
Mooy.
mooy gis nga ñii, billaay bis buñ toppee naan Pape Malick Ndour waxal, Pape Malick Ndour waxal.
film.
Xam nga fi mu toll ñoom waxuñu pour Pape Malick Ndour de, dañuy wax pour booy yi ñu woowoon ñoom seeni booy ñoo leen teg soog.
Waaw.
Ñoom léegi dañuy wax ci télé bi pour setal seen bopp.
Ah ok.
Te bis bu Pape Malick Ndour waxee, boo deful ndànk yuuxu mën naa jug fu ñu ko foogeewul ci ñoom ñii.
Loolu billaay
Ah ouais.
Xam nga gars yi nan la ñuy liggéey ak yow?
du am trace.
Bétti mi day ñëw woote, woo ma, am naa mbooloo fii, woo naa kii, woo naa kii, woo naa kii. Léegi loolu pour ñu jàpp ci liggéey bi day am loo xam ne moom la ñu bétti di jox. Ñun pour loolu, pour ñun la ñu influencer booy yi, comprendre nga?
Ok.
Léegi ñu jox la ko ni nga lekk.
Léegi gis nga bu ñu influencer booy yi ay miettes la ñuy am, yaa ngi dégg? Mais gis nga bés bu waa ji luyee de booy fi la ñuy tourné naan ah kon dëgg kon waa ji ñamoon na lii wala mosoon na lii. Boo defu ndànk ñoom après fa la mbir mi jëm. Moo tax il faut que ginnaaw xam nga yaa ngi wax ne ba léegi mënuñoo tudd liggéey bi, comme que liggéey bi mënuñu koo tudd, mbir mu lëndëm
Ok. Waaw.
Mais yow tudd ko, doo ko tudd.
la woon, nañ dugg ci lëndëm gi rek continuer.
Ah déedéet,
Xam ne démb yaa may démb waa Kaolack nga naan ma tudd ko, tudd ko yow.
Ñoom nañ ñoom booy ñoom ñoo
non, liggéey bi ni mu xamu ko.
Non,
ñoom ñoo mënut a tudd liggéey bi. Yow da nga ne lee déglu ko moo tax ma ne la tudd ko, mais man lii déggu
waaw, liggéey bi moom kenn daa xamul lu mu doon.
Xaw ma
Kenn xamul liggéey bi.
xaw ma liggéey bi lan la. Yaa ngi dégg? Léegi fi mu toll nii ñoom lii ñuy wax nii yëpp porte presse rek pour après bu ko defee ñoom vidéo yi la ñuy jël, le fait que vidéo bi jàll booy yi daan ne naa kon danga de grand bi mooy loolu quoi, defut kii, kon affaire bi ci Pape Malick la quoi. Maanaam dañuy jël problème bi yóbbu ko.
Ah ok.
Les problèmes bi ñu yóbbu ci Pape Malick, bis bu Pape Malick expliqué, boo
Waaw.
Na expliqué
defu ndànk problème ba dana dellu ci ñoom, ndax dana expliqué wala du expliqué. Boo defu ndànk léegi tey benn waaye génn ci ministère ba leeral yëf yi, parce que Pape Malick du génne wax ak ñoom, mais dañuy wut keneen koo xam ni mooy génn ñoom ñi
Ku wax ak moom
Mais ça loolu tax ma posé question bi.
ñëpp nag mu daal leen di bombarder.
Pape Malick gëm naa ni il est intelligent, doful dof googu. Pape Malick politicien la doon jëfal wala Pape Malick bu dee Pape Malick politicien moom mbir mi dem na ci zéro.
Non, lii moom loolu moom fi mu toll ñoom xam nga dañoo xamul mbir mu dem ci semence bu jeex na tàkk, maanaam loolu moom
Mais Pape Malick dina ah
jeex na.
waaw lii du
pare na.
Waaye léegi jaaxalu la itamit
lii
Mais ça
ci jamono.
Yaa ngi dégg, fi mu toll Pape Malick mbir moom lay bañ sax ku ko tuddal.
benn côté d'accord ma ak yow Njogu Njogu ci benn côté d'accord ma, mais bu doon photocopie carte d'identité la dinañ ci daw nii te
Waaw,
lii
wóor na Yàlla
yorul original.
seen carte d'identité.
photocopie carte d'identité, carte
Déedéet,
Non.
originale
yow daal soo yow daal wol papa.
carte d'identité physique kenn du ko joxe physique.
photocopie la, ay photocopie la ñuy laaj.
Ah, li tax mu koy
Papa Boy Djiné daal soo ko woowee di nga am lu la leer nañ. Maa la wax li.
Ma ne ay photocopie carte d'identité la.
Waa léegi Alaaji, Léegi ci jamono boo xam ne dëkk baa ngi tàkk, ñoom ci lañ amoon liggéey, amul jàngat bu ca.
ah.
Waaw, liggéey boobu nag moom ñoom ñoo nar a dugal seen bopp. Xam nga fi mu doon
Lan la?
Bi dëkk bi tàkk.
ñoom ñooy wut a setal seen bopp ba far dugal seen bopp. Parce que ñoom bu ñu set ci booyee ñu ngi dugalaat seen bopp. Léegi xoolal gars yi nga taw naan ah kon ndekete ñii ñoo géré woon affaire yi. Am na ñoo xam ne ñi ngi toog di leen observer. Ñoom jamono ji ñuy leeral bi ni parce que booy dañ leen teg grand affaire yi nga ñu waxoon demeewul nii de ba léegi laalaguñ.
Bëgg ñu tudd leen.
Sunu xaalis.
Booy xoolal xaar parce que papa fi mu leen njëkk fi ñu leen di njëkk a dugal booy xoolal def leen ndànk affaire yi léegi kii ba mujj gi dootoo jotati waa ji da ngay woo téléphone dootoo ko jot.
Non, bu eggee ci campagne bi.
Commencement bi di nga koy jot di ko jot da ngay jékki-jékki mu filtré la léegi booy woote piip piip ngay dégg.
Ci campagne
Léegi nag bu ñu demee piip piip nag ñu ne bon comme que léegi amuñu lu ñu wax booy yi te affaire banque yi il faut ñu yëkkati affaire bi ci kaw.
Mais ça fi ko mais ça moom ñoom fan lañ gisantee woon?
Comprendre nga? Loolu man damaa xam fu ñu gisante woon.
Waaw kay, mi ngi noonu nag.
Man kañ ci mbedd mi laa daa nga ca fa ñu gisante woon.
Kon bul wax lu affaire yi doy na waar de. Am na fu ñu gisante woon ba yow.
Man man li ci penc mi laay wax xam fu ñu gisante.
D'accord.
Comprendre nga?
Affaire yi dafa grave.
Léegi lii mooy li nga xamante ne bi mooy jafe mooy doon seen jafe-jafe. Maanaam moo tax pareen saay li Omar wax sànq maanaam yëf yi day feeñ.
Ok.
Parce que ala kulli haal xam nga léegi yaa ngi ni linké nga ko ak ci période bi nga xam ne ci lañ am liggéey bi nit ñi di tëdd liggéey wi ñoom ci la ñuy xëy.
Ci lañ am liggéey, waaw. Bu kenn ñemewut ubbi sa place, ñoom ci la ñuy xëy.
Donc léegi mbir moomu nag léegi nag moo tax affaire yi day commencé nag di wili pandewu ci mbedd mi.
Ok.
Parce que bul fàtte ni nag Pape Malick jamono yooyu moom moo jiite woon kii bi maanaam taxawoon na sax buntu kër Sonko kii fële ubbi dënn ñàngal dajale 5000 jeunes yaa ngoog léegi fi mu doon ni coowal jeunes yee ko topp.
Waaw. Dina dajale 5000 jeunes xaw ma.
D'accord.
Waaw.
Teg sax damay nottale ko pour gën la leeral.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu.
Xam na Papa Sow bi mu waxee xam ne booy jëne nga de. Papa Sow dafa ne Tapha Mbeur sax dina am dëgg ci ñun.
Waaw, wax na ko, waaw.
Te Tapha Mbeur Pastef la bokk.
Si si.
Kon ban dëgg lay am ci ñun?
Ayca. Pape Malick Ndour moomu Adja ñu tamit ñu ngi koy tàllal loxo pour dalal ko.
Pape Malick Ndour man.
Mais Pape Malick Ndour ministre la rek, jafewut a dalal pour man.
Daa war te ñëw leeral lii ñu ngi ko dugal
Parrainage lay
Loolu
ci pax.
lijjanti, parrainage.
garaawul asuka.
Parrainage lay lijjanti.
Wan parrainage.
Wool Papa Boy Djiné.
Waaw, moom laa wax noonu, dama ne moom Pape Malick Ndour dañ koo tuumaal, ñu teg ko ci penc mi.
Waaw.
Moom itamit bu ci amee xalaat, ñun ñu ngi koy tàllal suñu loxo. Fu mu nekk mën nañ ko faa fekk wala mu ñëw leeral bu ci
Na ñëw leeral.
Wool Papa Boy Djiné.
mënee àddu ci lii ñu koy waxal, ndax moo jël carte d'identité jàmbur, liggéey bi liggéeyu lana ak ci période bi dëkk bi tàkk ay nit ñi kii moo ñu jëloon. Loolu bëgg nañ ñu leeral ko Pape Malick Ndour incha allah.
Ñun nag xamuñu.
Waaw, ñun moom xamuñu liggéey bi.
Xamuñu ban liggéey.
Liggéey bi moom xamuñu liggéey bi, xaw ma ndax dañ doon xolli mboq wala gerte wala dañ doon yenuy saako, loolu moom xawma ci dara.
Boobu gerte ñoragul.
Ah non, ah kay xolli gerte la.
Boobu gerte ñorul. Boobu gerte ñorul ba ñuy xolli gerte.
Dañoo jaay ndox.
Alaaji, am na gerte yooyu fii ne ba heure ba période gerte yaa ngi
Dañoo jaay ndox.
Gerte roose yi lax ma.
Wala xaal.
ah wala xaal, waaw, wala màdd
Wala xaal.
Xaal ñorul.
wala màdd.
Ayca, merci beaucoup Sohaibou Diop.
Waaw, kon daal noonu la Pape, ndax moo naan soow meeg naanut soow mi lu mu ci doon, incha allah fii ak semaine prochaine dinañ ko jéem a jot.
Dañ ko tuumaal. Ayca, merci beaucoup.
Génnewaat nañ beneen bu neex de man taas boobu xaw ma nuñ ko defee.
Waaw, am na beneen bu nu waaw, am na deux sax, deux. Am ak bi nu tiim soo sow bi di jëri. Baye Fall yi noonu neex na trop. Ayca, ñu ngi lay remercier Sohaibou Diop, di kontaan bu baax a baax.